Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
Gorofil moom mooy doomu jàmm gën si Kambaaw bi, moo nekk écrit Bosco Sow Bamba.
Gorofil.
Ana Gorofil, ana Ama bu Yaraax.
Gorofil, Ama bu Yaraax. La ilaaha illallaah, mais loolu dina garaaw de.
Booy yow ama yow Ama bu Yaraax moom, yow gars yi di ñëw di indi ay kaan ak yooyu, yow nga ñëw indi beeke ah.
Wóoratul de.
Ah.
Ama ci loolu.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yont bi, sant sama ñaari waajur, di ziar ñi fi nekk ñëpp, di leen ziar, leen bëggee, di ziar Ibulaay, di ziar sama ménagère Az, di ziar sama adversaire, di ko bëggee, waaw.
Yaa ngi koy ziar.
Maa ngi koy ziar.
Waaw, di jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, di nuyu waa kër Serigne Fallou bu baax a baax, nuyu Baye Karim, nuyu Serigne Cheikh Oumy Mbacké, di nuyu waa Casamance, waa Kolda, di nuyu sama mbokk, sama mag Ama Baldé, Zil Balde, maa ngi ci woo bu baax, di nuyu promoteur ñu ngi soo gisante. Yàlla ko Yàlla suturaal.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla ko si Yàlla ko sponsor wuy si, ndax lii dafa métti, teg sa combat nga sol blouson promoteur dafa métti. Di woo promoteur yëpp di ko ñëw pour ñëw soutenir ko, jàppale ko si bis bi, ndax lii la ci am. Barke Sëñ Fallou Mbacke, maa la ko yéene.
Dëgg la.
Ndax maa lay soo gis. Di nuyu Baye Balla Mbuub, lépp lu ma am moom la. Di nuyu tamit Jamaricain Xaadim Anta Seck, Modou Anta Seck, sama papa Lat Diop, maa ngi koy béggee bu baax. Di nuyu journaliste yi, di leen ci woo bu baax a baax si combat bi. Man maa ngi mbëru reporter yi.
Non, moom mooy Loolu la.
mbëru journaliste. Kon maa ngi woo DG yëpp, patron presse yëpp ak caméraman yi, journaliste yëpp, maa leen ci woo.
Moo doon yaa ngi
Premier combat ba septième combat maa leen woo, kenn jàppale ko ngir Yàlla. DG yi ak reporter nañ jàpp si combat bi. Bàyyi goro goro ñëpp la. Bilaa di nuyu homme de tenue yi yee ci sécurité bi rafet na quoi. Barke Sëñ Fall, di nuyu doomu jàmm gën, di ko nuyu baax, di ko ñaan, xam nga suñu borom may ko ndam. Di nuyu Xaysara tamit, suñu borom may ko ndam. Di nuyu tamit, xam nga, répa Di nuyu répa tamit, di nuyu tamit, xam nga, alliance biram.
Nuyoo rek loo ko denc.
Non, jàmm gën dafay sab-sab, xam nga deret jàmm gën moo doon suñu yaram, bu ñu jógee ñëpp ay jóg. Barke Sëñ Fallu Mbaa.
Mais xale bi ngeen am moo doy waar.
Waaw, ni nga ko waxee rek, góor yàgg na am mbër bu doy waar. Yee saa yi ma daane ñu ne Gorofil defaan na jaloore. Ku weddi laaj bàyyi bal, ku weddi la laaj. Man ku ma bëreel, mosuma bëre sama morom, ñu ma ëpp doole rek laa mos a bëreel. Waa kii si mu ngi soog mu ngi maa ngi soog a am morom.
Yaa ngi doog a
Mais Yàlla ma Yàlla suturaal si jëmb Sëñ Fallu. Man waaye Sëñ Fallu la.
Waaw, di profité di nuyu waale am di yi quoi, maa ngi jéglu, nuyu naa ñëpp, nuyu ma leen quoi. Waaw, Gorofil li ma koy wax bëriwul quoi, comme ni ma ko waxoon bi ñu gisantee man ak moom rek, Yàlla na ko Yàlla may jàmm ak gudd fan bu bis ba rek.
Mais loo ko nara?
Non, di nuyu booy ma àndal, maa ngi nuyu Gora Omar, signature dafa ma bett sax, tëddoon naa sax as léegi la ma woo sax pour ma ñëw sax, mooy loolu, suba laa ko tegoon sax, mooy loolu. Waaw, di nuyu woo Yaraax gi ma jógee, maa ngi nuyu waa Yaraax gépp, di bëgge waa Yaraax, Khombole gi ma dëkk, Nduuf, Ndeng Leer, Njéen, di ziar ñëpp.
Ba léegi boo xool sa adversaire, yaa ngi nuyoo rek.
Di nuyu Boga, suñu président Boga, di bëgge école de Mbita.
Saa bi ngi nuyoo rek, ni mu demee noonu?
Waaw, nii la mën a demee. Lii la ci am. Barke El Hadj Fallou Mbacke, lii la ci am. Bar bi soufflé nga xam doomu fa Fuladu bi, doomu xaalu pulaar bi ñëw na si digg géew bi, doomu Kolda bi, doomu Sall Jarima jolu, doomu Saar Coupé bi ñëw na si bis bi.
Nga ne fi di nuyoo yow.
Maa ma nuyoo pare
Gis nga, gis nga. Defal ndànk fii.
Di nuyu Gora, di nuyu Omar, di nuyu Ibra Dieye.
Samay toolu maam laay bëre. Falaay Bal.
Arène nationale.
Foo dee duus ba. Waaw, dama koy daan man a arbitre photo leen ma soo ko jóg. Incha Allah.
Nga kii li ma reeree neex rek, wallaay.
Ndax la?
Kii bar bi sifflé ba ñu tëj barrière yi.
Ay toolu maamu jàmbur ngay bëree.
Loolu du ma si wax léegi, après laa si wax la 18 laay commentaire si loolu.
Ah, le 18 yaay wax.
Laay commentaire si loolu.
Yaay toog plateau.
Di nuyu waa Yaraax ñëpp, di béggee ñëpp waa Yaraax.
Waaye bul sant, da nga may déglu fii, dañoo fay xaalis pour ñu bëre. Non, da nga may déglu fii, dañoo fay xaalis pour ñu bëre. Da ngay taxaw ngay nekk fii am loo expliqué.
Muy nuyoo.
Ama Gorofil ngay bëre de, doomu jàmm gën, da nga may déglu fii ma wax. Maa la mën, maa la ëpp doole, da nga may déglu fii ma wax la.
Sonu ma laahi.
Da nga may déglu, waaw, da nga may déglu.
Maa la ko daaxale, maa la ko daaxale, moo dama sonn si wax ji. Li ngay commentaire ba nga war li nga war a sant nga sant ko fii, bu yeesoo doo sant. Fii loo mën ndax wax nga mën.
Baye Fall bi kii làmbuj boolewuñu. Yaakamti bëre moo tax ma ne ma woo sama ménagère, ma ne ko bis ba bëggum.
Maa gën a paas pour fuuf, barke Alxuraan. Kii li ma def defu ko. Kii li ma jël mu daan tàng, li ma jël si mbapat jëlu ko. Tournoi yi mag laay final du ko jël. Am naa 5 combats, 5 victoires, kon mënuma bañ bu waxee dama ko neex rek.
Man am naa 6 6 7, am naa 6 combats.
Ah, cinq victoire, benn défaite.
Ah waaw, neexoo ngeen de.
Mënul am adversaire mel ni man.
Mais sañ nga xeex ak moom.
Waaye Kan moo daan Madi?
Kan laay xeexal?
Madi kan moo ko daan? Te Madi musul daan. Booy da nga may déglu fii. Boo seen musul daanu. Mais ñoo fi daan ñi kenn musu fee daanu. Non non, booy damaa bëgg nga dëggal sa bopp, nga taxaw am la booy barke Serigne Bamba Mbacke.
Dalal rek, dalal rek.
Waaye ndànk rek.
Amul taalibe gi nga yaxal man waa Sëñ Fall munoo maa duma. Dama la wax fii. Non, amul, da nga may déglu.
Wallaahi asim xam nga ne.
Dama lay daan, yaa gën a xam loolu. Foo mën a jaar naa.
Bu arbitre sifflé, Gora Fil billaay da ngay tëdd.
Waa Sëñ Fall.
Wallaahi da ngay tëdd.
Bis baa yàlla si yàlla man lay àndal. Lu leer laa la wax.
Gros Bamba Bàyyi leen ñu woote.
Bu bis baa yàlla man lay àndal. Lu leer laa la wax nag. Yow nga xam loolu.
Eh boy.
Dama laa dàq bëre. Jëlal doole.
Non, jëlal lépp, jëlal lépp, jërëjëf, jëlal lépp. Waaw, jërëjëf, jëlal lépp, jëlal lépp. Mais barke Alaaji Fall Mbacke ma la jàppee di nga xam ni Di nga xam yàlla
Woote leen.
Te ne leen laa ko am lu ma koy wax. Sa rajo yi nga takk di wax chaque jour ngir yàlla continuer ko bu bis ba ndax loo nga si am. Bu la rawee dootoo sori.
Waaye man maay waay lii bi reporter yi. Yee doo ko doon da nga may déglu fii ma xool. Maay waay reporter.
Te li ngay wax dafa bari. Lamb wax yoru ko. Billaay xam na ne lamb wax yoru ko. Te ay mbokam buñ lay wax ñu ngi lay nax.
Waaw, wooteel fii, wooteel fii nga wax, wooteel fii nga wax.
Dama lay wax nga dégg.
Jàppee nga xam ne dëgg la de.
Seen mbokk ñu ngi lay nax de.
Tool moom nga nekk moo la
Wallaahi foo dama ko miin.
Si biir géew nga xam ne si wooteel fii.
Gora Fil samay victoire sa tool maam laa ko amee. Nga xam ko.
Naa ko dàqal.
Kon
Maa ko fay dàqal, man maa ko fay dàqal, man gërëm man sët bi, man maa ko fay dàqal. Lu leer laa la wax. Dinaa la fa dàqal, soo fay daanu dinaa la fa daan. Lu leer laa la wax. Xamal loolu nag.
Doole. Billaay bokkuñu. Tey billaay wallaahi boo takkee ngem ba dongali ci géew bi ma takk dongali.
Wooteel.
Après ngay Après ngay comprendre.
Boy, du ngeen woote ah.
Wala woote wala na ngeen bàyyi ba.
Parewul pour wooteel, wooteel moo woote.
Wooteel.
Wooteel par ma soog a woote.
Dañuy woo ñeneen de.
Waaw, di woo Matar Diop, mu ngi fii, ñu moom laa àndal. Ku mel ni Matar, ku mel ni Abu, xam nga, ku mel ni doomu Fourouz, ku mel ni Njaga, xam nga, ku mel ni Lat Diop, di nuyu Demba Taalibe, ñoom laa àndal, ñu ngi fii ñoom ñëpp, maa leen ci woo bu baax a baax. Di nuyu tamit waaw soxna yi jàpp si combat, ku mel ni Fatou, ku mel ni Juma, ku mel ni Mayram Seck, ku mel ni xam nga Kudi, ñoom góor rek la ñuy topp. Barki Sëñ Bamba, ñoom sama waay leen. Xam nga, di nuyu monsieur le maire Alim Badara Bey, maa ngi koy woo si combat bi, man agent maire la, mais maa ngi ko ci woo mu jàppale ma si béy pour booy mën a dem esaat, ndax ñu ay xale yu ndaw ñoo ñuy topp. Di nuyu tam Pape Gueye bu Fass, maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàppale ma. Xam nga, di nuyu tamit booy yëpp waa koñ ba, amul awma seen fay, ñoom Baye Modou ma fi yaay tamit maa leen non bàyyi ma sant, xam nga rek ñu siy jàpp dañoo bari. Di nuyu xam nga, di nuyu mafia Zamxa bi, maa leen ci woo bu baax, waa tusu xew tamit maa leen bëggee, waa génération consciente maa leen bëggee baax ba xam nga waa mafia jëf dëgg maa leen bëggee. Du nuyu baax yaay fu ma dëkk, tali Mam Dia, tali Karo, yee Sam-Sam 1 ba 2 ba 3, maa ngi woo ñëpp, gétt ga maa ngi woo ñëpp, di dawalkat sareet yi, clando yi, maa leen ci woo bu baax a baax. Xam nga, di woo ñëpp, di woo waa Casamance, aw ma seen fay, waa Casamance Kolda, mi faala nangano kam ama mi liwa ɗum inchallah, nangano ha tiiɗa eyyi nanngu foof inchallah mi liwa ɗum ala problème. Min to ceernaɓe amen piyu ɓe gara mballa kam e combat, min salmina Kadiaro en foof, anna janna, min salmina piyu sa galle Samba kanko Dourani, min salmina foof inchallah. Min mbaɗa nangga ama mi liɓam inchallah mi koora Casamance.
Waaw, ginnaaw ma sant yàlla rek, di nuyu sama mbokki Bawol Bawol yëpp, maa leen di bëgg, di bëgg waale sama champion, sama mbokk Bawol ba Ahmed Lagro, maa ngi koy bëgg bu baax, di bëgg waale champion fi nekk yëpp, leen bëgg leen ziar. Waaw, di ziar waa Bawol nag, Nduuf, Ndengleer, Njéen, Ndengleer, Nduuf, Njéen, Jokkul, ñëpp maa leen di bëggee, bëgg sama mbokki tukulóor yi Fuuta, ñëpp maa ngi bëggee ñëpp, leen ziar, di ziar waa Yaraax, di bëggee waa Yaraax, di ziar Baara Jeng muy jën bologe. Baara, combat bi sa combat la. Ahmed Soña maa ngi koy bëggee bu baax, combat bi combat am la. Di bëggee ñëpp, ma limee damay juum, di bëggee igiri Yaraax, maa ngi bëggee ñëpp, Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Was Jàmbaar, 100% bi maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi Ndax gis naa affaire yi mooy loolu, sonn na ci.
bëggee ñëpp.
Waaw, non, bàyyi moom Mame Boye Diao, damaa bëgg mu jàpp si biir. Non, Mame Boye Diao damaa bëgg xam nga rek ñu boole ma moom, sama mbokk la, mooy maire Kolda. Xam nga damaa bëgg mu jàpp si quoi, bàyyi baal loolu bàyyi naa ko sa loxo. Nga boole ma Mame Boye Diao mu jàpp si biir. Xam nga kii dañ ko war a jàppante, xam nga sponsor. Xam nga li ma la te ñun ay taalibe lañ. Bu ñu gisee suñu mbokk taalibe, xam nga di góorgóorlu, xam nga rek il faut ñu jàppale ko. Mame Boye Diao nag mooy maire Kolda, man maa ngi ko ci woo pour mu jàppale si biir. Xam nga li ma la wax, waaw, maa ngi ko ci woo bu baax a baax.
Jërëjëf.
Cheikh Amar, Cheikh Amar tamit ma koy woo combat.
Combat bi xanaa daf la dépassé.
Non, Cheikh Amar foo ma woo ko quoi, xam nga rek day def lu baax. Gars yi dañ ko jox projet muy liggéey dëkk bi. Cheikh Omar men, waaw, ma koy woo quoi, dégg naa gaaw na.
Jërëjëf.
Jaajëf. Kooku moom mooy kii Grofil, nekk écrit Bosco Sow. Moom tamit champion la ah. Mais booy bi ngay daje nii, Gros, am nga combat nag, adversaire de taille laa fi gis. Combat bi du yomb de.
Waaw, donte yaay mbër reporter yi nag, woo nga reporter yëpp. Reporter yi nag, chaque combat nga ne yaay mbër reporter, yaa ngi leen di woo, ñoom ñëpp ay daw nag. Maka nag ñoom ay ñoom Modou Anta ak ñooñu. Combat bi nag da ngeen ci war a jàpp de. Waaw, dajale benn somme Lat Diop.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.